وجاد كل بأمن وشكور.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, mbokk yi nga xam ne ni yéenay bàyyi xel Khelcom TV ci biir réew mi ak bitim réew, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax. Mbokk yi, incha Allah rabbi, waxtaanu màggalu Kazu Rajab ak la caajo, waxtaan ci Cheikh Mouhamadou Fadal, incha Allah rabbi, ak la caaju. Khelcom TV dana def ay émission yu am solo yoo xam ne nii yu fasante ko la doon, incha Allah rabbi, ànd ci ak yéen ngir ngeen xamaat kan mooy Cheikh Mouhamadou Fadal, waaye itam ñu xamaat bu baax leen ci njëriñul Kazu Rajab, incha Allah. Waaye itam ngeen ne li nga xam ne nii mu ngi ci Kazu Rajab, Kazu Rajab solo sim làmbal ba nga xam ne ni sax ku tudd Kazu Rajab sa xel dem ci Cheikh Mouhamadou Fadal, waaye ku tudd Cheikh Mouhamadou Fadal sa xel dem ci Kazu Rajab, incha Allah rabbi. Yooyu yëpp dañ leen ci indi ay waxtaan yu am solo. Xam naa tey ñu ngi fii ci penku jumaa ji, war a ànd ak ki nga xam ne ni mooy Serigne Sam Niang, incha Allah. Bu ko defee ñu dalal ko mu waxtaan ñun ci Cheikh Mouhamadou Fadal. Serigne Sam, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax te di leen siyaara.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Fall de, ñun dañ cee yàggut, waaye nag li mujj a wax ak moom daal mooy ba mu ne dong yi bu subaa naa fekk ñëpp Tuubaa boobu, booba de maa nga fa woon. Man booba fa la ma dong yëpp fekk ba ñëwee. Ba mu ñëwee itam daf ne ñëpp ñëw nañ, ñu ne waaw, mu ne ubal bunt bi, mu ne ñëpp ñëw nañ, ñu ne ko waaw. Mu ne mu nuyu ne asalaamaaleykum, damaa ñëw di leen sant si, di leen seet si ak di leen gërëm si ak di leen dàggiwaat si, ndax ngeen góorgóorluwaat ci liggéey bi, ndax dama bëgg kenn ku ne ngeen bay limi at ak i fan te liggéey rek. Kenn ku ne na dem fañ ko digaloon, ànd ak kañ ko booleeloon, te bàyyi limi at ak i fan, te wattandiku njariñ lu teew li, ndax njariñ lu teew li day nen di naan rek la, du tax am cuuj, du tax am dara. Li ndigal li nag am na lu mu ëmb, Yàlla na nu ko imbil te jox nu ko, ndax danoo mas a dem Njaareem di siyaare ji sëriñ bi. Bañ demee maag sëñ Modou Moussa ak sëñ Ndaa, sëñ Masamba ak sëñ Ndaam Abdourahmane ak sëñ Moo Roqee Buso, mu ne ñu danaa leen jox ndigal, bu ngeen demee ca barab ya wër, bu ngeen demee ca penku, ngeen wut fa ay barab yoo xam ne bu liggéey jumaa ja àggee ngeen di fa bàyyi ko di julli si. Ba mu nu waxee loola ba sëñ Modou Moussa ne ko ah, xanaa kon de sëriñ Falilu moom dafa am xaas, ndax moom day wut na barab ba noppi. Nee na fekk muy ndindi gii, nee na booba nee na ba mu ñu jox ndigal la, nee na ñu woon barab yooya nag danaa leen ca warlul yaari yëf, ndoxum teen ak ab dund. Moo tax bi ma koy liggéeyloo sëñ Modou Xabaan, dama ko woo mu ñëw, ma digal ko ko, ne it damaa jabu woon ne su fekkente ni ndigal moo ma fi indi, lu ma fi liggéey Yàlla na mel ni xorom. Mi ngi nii nag, lam ñu waxoon nag gis agsi na. Bam keroog ba mu nu joxee ndigal la ak tey ren la ci 50 at. Maay ki jàppoon wax ja te téye ko bu wér, ndax sëriñ bi lu mu la wax bu jegee da nga koy gis, bu soree dana la yóbbu ba nga àgg fa. Ndigal la nag ba mu ñu koy jox ak ren jii ren la ci 50 at, ren la ci 50 at. Te lam nu waxoon it mooy barab mooy lii rek, ndox maa ngi nii, dugub jaa ngi nii, wasalaam.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Fallou, kàddu yi am na solo. Lan nga ñu mën a doole ci sëñ Fallou ak Kazu Rajab?
Kazu Rajab de moom da koo yàgg a def ci nekkam, ndax da daan béy ko fii di ko def. Su demee bu ko defee ba guddi mu dem Daaru Salaam, bu demee Daaru Salaam ba fa jógee ñëw kër sëñ maam sëñ Baye Sëñ Afe gii, moom it foofu dafi daan jaar fi kër Baye Sëñ Afe. Moom loolu moom ñëpp xam nañ ko, moom Daaru Salaam la ko daan def. Boo jógee ñëw fii, ñëw kër sëñ Afe ñang, ñu def ko ñoom it ña ngi koy def ak cant, ndax loola loolu moom xam naa ne moom fekke naa ko, xam naa ko ci itam ci loolu ci Kazu Rajab moom. Xam naa daal bésama lépp lum xam naa xamoon na ci loo xam ne lii it la taxoon ñu di ko def it léegi ñëpp gis nañ ko. Waaw, wasalaam.
Jërëjëf sëñ Fallou, waxtaan wi am na solo lool, waaye itam koo xam ne ni dafa dund ak Cheikh Mouhamadou Fadal laal, yaakaar naa kurtu ak moom da ngay mel ni koo xam ne da ngaa maroon ba gis ak naan gu sedd te lew te dagan, nga bëgg cee barkeelu bu baax a baax. Sëñ Fallou, ñu ngi la fekk fii ci kanam jumaa ji, waaye itam mi ngi yor kurusam toog ci am mokitam di jaamu Yàlla. Lan nga ñu mën a doon rek ci Cheikh Mouhamadou Fadal ak ñi nga xam ne nii daa leen dagg seen yit di fi ñëw, rawat na ñi nga xam ne ni dañ daa dégg aw turam di ñëw ci moom?
Sëñ Fall de moom dafa doonoon koo xam ne kii mooy Sénégal, ndax Ku mosaan jóg fi mu ñëw ci moom, aajo joo fa ñëwee aajo dana faju. Loolu moom ku ne xam na ko, ku ne xam na loolu moom ci sëñ Fallu, ndax moom bu ne nangam na am rek, loola dana am ci soobe bu soobee Yàlla. Ndax ba muy tudd naan milliards yaa ngi nii di ñëw, man de booba defoon naa ne ab junni booba jafe na lool. Ba mu naan milliards yaa ngi ñëw, sama gaal gi sax dees na ko ci ruy ba mu fees, gaal gaa nga Tuubaa ko boo demee fekk ko fa. Tey kenn doo tudd million, milliard rek ngay tudd. Sëñ Fallu moom lu mu la wax da nga ko gis bu wér a wér a wér. Wasalaam.
Xanaa loolu barab bi ñuy liggéey di firnde la ci.
Barab bi muy liggéey, ku ne xam na ne moom barab bii ñu liggéey nii da koo yeeyoo moom, ndax sëñ Fallu moom dong nga fi ne maay sëñ Tuubaa. Moo tax keneen newu fi maay sëñ Tuubaa. Moom moo ne moo mos a toog ne maay sëñ Tuubaa te kenn wérantewu. Wasalaam.
Ma ne ko ku wax doom sa xel dem ci baay, waaye itam ku wax baay sa xel dem ci doom. Sëñ Baara ak sëñ Fallu.
Li ma ci xam mooy ku bëgg sëñ Fallu rek, loo ko mos a nax ci sëñ Fallu mu nangu lool. Loolu rek laa ci xam.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf sëñ Sam Seck, sëñ Sam Ñang, jërëjëf sëñ Sam Ñang, maa ngi lay sant baax di la gërëm ci kàddu yu am na solo, waaye itam di la sant bu baax a baax ci turu Xelcom Maté, mboolem ñi nga xam ne itam ñooy jàpp ci liggéey yu waa Xelcom Maté. Sëriñ Sam, ñoo ngi lay sant baax di la gërëm, waaye di sant bu baax auditeur auditrices yi nga xam ne ni ñoo doon bàyyi xel Xelcom Maté. Ñoom itam di fàttali leen émission bi doon nañ ko amalee fii ci jumaa ji, ci penk jumaa ji, waaye itam jàkkaarloo ak barabu ki nga xam ne ni mooy Cheikh Mahamadou Fadal. Seen mbokk loolu, seen xarit Seydina Ousmane Sorong bu Serigne Saliou. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, ba beneen yoon incha Allah rabbi ci yeneen jotaay.
الأعداء إلى سواهم سرمدا وداء نافع يا كريم يا مؤمن.